Xare ko àjjana yi gën a koy ba mu loolu, maa ngi nuyu waa Fass, Gueule Tapée, Colobane, Grand Dakar, Ponkal, ñaari tali, Medina, Fass. Moom la di sant sama yaay bu baax, ñaan Yàlla yërëm ko, xaare ko àjjana, sama papa ak mboolem suñu woy dawlu yi. Moom la wax ak suma rakk bi dem, ñaan Yàlla yërëm leen, xaare àjjana. Di nuyu sama yaay Soxna Diagne Maawalo, di nuyu sama tonton Cheikh Talib Aliou Sey, ñu bàyyi ma la doo jóg, maa ngi ko nuyu bu baax a baax, di nuyu Kongo depuis États-Unis, ku mel ni Thioba, xam nga lu ma la wax, di nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu sama mag depuis Lyon, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, xam nga di leen dalal jàmm bu baax.
Baye Ma Ndiaye.
Bismillah, auzu billahi mina shaytaani yàlla. Ginnaaw mu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant sama ñaari waajur, di sant sama yaay baax a baax, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Di sant waa guy gi ndene mbaar mu di sant waa Caaroy 44, di leen woo ci combat bi, di sant waa Guédiawaye bi yëpp, di sant waa guy gi yëpp, di sant Moussa sama góor, Malick Diop, Abou Sagna, Daya Dara Aya. Xam nga, di sant Bodian ñi ma àndal ci guddi bi, ñoom Ndiaye, Omar Ndiaye tamit Ndiaye. Xam nga Bas ñëpp, Bodian ñëpp, maa ngi sant ñëpp, di gërëm di nuyu tamit waa Diofior, maa ngi leen nuyu bu baax a baax, ku ci mel ni Doudou. Xam nga, di nuyu dari tamit borom, xam nga dëkk bi yëpp, maa ngi leen di nuyu dari maa ngi leen ziar bu baax a baax.
Xanaa li nga yor jox la jógee ci loolu. Li nga yor sa adversaire yi nii keroog da ngeen a jàkkaarloo géej, nga ne ko yaa ko mën fuuf, yaa ko ëpp doole, da ngaa naan ay doom. Kii ay dafa naan ay doom wala naan ay doom?
Non, naan lay doon, moom champion la. Yaa ngi si lu ma ànd mbër nga, champion nga. Yaa ngi comprendre? Mais lenn rek moo ma dérange si yow.
Waaw.
Da nga dem ba dernier moment nga def yëfi jigéen. Mooy góor du xaste quoi. Yow li ñuy ànd yëpp ak lu wax yi di bëri bëri, damay neexal suñu diggante ak yow. Mais xasuma la, musuma wax dara loolu nag.
Dama laa xas.
Yow xam nga, man xam naa, mais dama ne la.
Dama laa laaj ndax dama laa xas.
Déglu ma wax
Ma jaay du ma.
Wax leen ci làmb ji, xeex ak bëre, loo ci gën a waaj?
Man lépp laay def, lépp laay def, bàyyi ma dara, lépp laay def.
Ah, bu dee dafa mere tamit, waaw, loolu moom la concerné. Waaw, ndax làmb la, amul mu la wax. Tey maanaam ñun dañoo yare si yar ak teggin quoi, dañoo yar, amul mu la wax. Kenn xamuñu si réew quoi, moo tax ma koy jégalu bu dama kaa xas, mais du nekkul ne dama ko ragal wala yooyu noonu. Bu dee daf maa mere tamit, ah, le jour yi mu won ma ko rek, le jour yi mu won ma ko.
Bu dee ko mere, dafa bëgg le 15 nga wan ko.
Gaynde, man la laa mere gaan. Yow métier bi ñu bokk liggéey la, ci ngay am yóbbu seen kër, man ci laay am yóbbu sama kër. Bu woon yow man du ma am.
Waaw, noonu la demee. Dëgg la.
Gaynde, lu ma leen mere, làmb moo ñu boole rek, ñu war a jëflante. Le 15 décembre bu jeexee da ngay xool leneen, ma xool leneen, ñu sekki jàmm.
Dëgg la.
Yaa ngi si. Te bul taxaw fi genn naan dama laa mere, mais dof.
Dëgg la. Non, man dama war a mere de.
Non non, maa ko wax maa juum.
Ah, dof am nga bis de.
Waaw kay.
Ah, mais yow nga bis de ma jaay.
Dof am nga dof.
Ama ndiro naa ko ñëwee ma jaay.
Gaynde, gaynde, gaynde,
Combat nga am de. Bi xamul dégg tàgg de.
Ah.
Waaw, lii kay
gaynde, maa ngi la koy waxaat encore une fois, am nga bis de, am nga bis de.
wax ko mille fois. Maa lay wax ne yow amul bis, moo tax nga takkaay takkaay bëri da nga am bis bi. Ah, waajal bu baax see bokk. Bis nga am de. Waaw. Loo waaj doyul.
Maa ngi woo ñëpp, maa ngi woo dëkk bi yëpp.
Di nuyu sëñ Xaadim, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, sëñ Xaadim depuis Yaraax, maa ngi koy nuyu bu baax, sëñ Omar depuis Géejawaay, maa ngi koy nuyu bu baax.
C'est que problème mooy ki ngay bëre dafa yàkkamtee jëflante. Non, di nga nuyoo, di nga nuyoo, xaaral ma jëme cee wax ci drapeau madame Sow bi. Mais ki ngay bëree lii dafa yàkkamtee jëflante. Père Mbow, kon yow yaay wax ci turu madame Sow. Père Mbow kay borom du
Lan la ñuy négocier ay xale yu ndaw? Waaw, ñu négocier de, da ko topp suñu ginnaaw, amul lu ñu négocier.
bàyyiwul ngir jam. Jam leen ndax da ngeen ko waxtaanee.
Man instant yii wax amatul quoi, loo xamante ni dimanche bi ñëw dellu si wax amul. Moom nee naa ko bëri ma, damay xarit gëmul loolu dof.
Yow ma laaj la, xare bu doon bu ñu la wootee xare, yow ku mel ni Baye Mandiaye ni nga ko soxla, koo xam ne machine ku machine li nga koy doy ci xare ba la, li nga koy doy ci xare.
Donc Wax ma war a dox
Kuy match nii laa la wax.
Waaw, dama ne la, kan mooy roi des arènes? Kan mooy roi des arènes?
Waaw, indi wax ko fii, wax ko fii.
Modou Lo nu mu mujjee? Man sama niil daw ma niil, damaa bëre def lépp. Yàlla suñu borom mooy dogal. Gaynde yàlla moo yor lépp. Bu ne dañuy niil, dañuy niil, bu dee ndam yàllaa ma joxoon loolu, dama ko koy nangul. Mais dama bëgg nga xam ne yow, waaw, wuy ma, yow xam nga nit ñi taxaw bi dañuy waxtaan entre man ak yow. Bul xëcc lu nekkul ci yow.
Non, amul bu nekkul ci man. Man laa nekkul ci man ci yow.
Waaw, dama ne la Dama ne la am na neneen nu Xam nga amul lu nalaw ci yow.
Amul lu may xëcc lu nekkul ci man ci yow. Xawuma la, jéemuma la Barki Sëñ Fallou, jéemuma la sax xam.
Waaw, déglu ma wax la rek.
Jéemuma la lijjanti yaay kan yow.
Xam nga ma man Baye Mandiaye amul lu may peur ci àdduna.
Man maa am lu may peur man.
Sama yaram.
Man ay ñaar laa de.
Yow xam nga ma.
Déggoo ma la wax.
Ngay wax.
Barki maam Seydou Fall, déggoo ma la wax.
Ñëpp maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Sant ñëpp moo ko dañ ci bàyyiwuma kenn. Albarka Kéré maa ngi koy ñaanal Albarka day taxaw la 11. Ñu ngi lay ñaanal suñu borom xam nga génne la foofu. Di ñaan ak lamb ñëpp ñu jug rek taxaw Albarka, suñu doom la, xam nga mbër la, champion la, te ci lamb la bokk. Di ko war a suñu bëggee si sa di wax lamb la, lamb moo ñu boole mais ñu ay noonu. Ma taxaw.